Wa jubtu lxifaara wa iftu nifaara li ajni lfarax. Lazimtu taqoo naag asifaara dox ba wala tukki ba. Wa jubtu te dagg naa mooy dog naa alxifaara manding ya muy àll ya. Wa iftu te sib naa an nifaara foñante ga mooy sori leen foñante gi yéen. Loolu lépp lu ko waral li aj nii ngir danaa watt alfaraxa mbég ma. Xam nga dafa ne ko a unsiita yow ma jayruun, démb yaa ngi yoroon kurus, ñu jàppale nituk Yàlla nga di ñuy bëgg ay baat te ma fekk la fii. Mu ne ko boo gisee ma dog àll boobu, ma dog distance bi ma dox lépp ànd ak yéen di tukki bi, bañ a sorenteeg yéen, loolu lépp sama intérêt rek la, bëggoon cee amee loo xam ne dinaa ci mën a noos rek la, loolu moo ma yëkkati. Waquttu xuus naa asuyoola yol ya, waruttu tàggat naa alxuyoola fas ya, li jarri duyuli siba ngir ñoddi mbicci ndaw ga, wal maraxi ak saataay muy ak bëgg ba léegi rek. Dégg nga, wala tamshi fil ardi maraxa mooy bëgg bëgg ba ëpp, bëgg bëgg ku beew. Mu ne ko boo gisee coono yi ma daj yëpp ci tukki bi, nga xam ne am na ay yol foo xam ndox la ma xuus ko jàll, jël naa fas di ko tàggat, loolu lépp bëgg lu ma bégale sama bopp rek, bëgg lu ma jotee sama bopp. Maanaam bu fekkoon ne ak ndaw ak jëfi ndaw akuk noos, dégg nga, mbir la, dafa mel dama jël lonk sama ak buum ngir ñoddi ko rek, ngir bëgg a noos daal moo tax ma def lii lépp. Wa mittu da dindi naa mooy dañal naa alwaqaara wegga, wa bi'tu te jaay naa al aqaara pàkk, lu ko waral li xaswil uqaari ngir guux am ñoll sàngara, wa rashfil qadax ak lan muucu kaasub sàngara. Wegeel gi mooy li la nit ñi di wege, xam nga nit daa am lu ñu koy wege, loolu da ko dindi sànni fee. Ñaari nit bu fekkee daa màndi wala ñu gis ko muy def lu mu war a def, ñi ko wegoon dañ koy sànni ci àll ba, mu ne moom jaral na ko ko, mboolem li ko nit ñi di wege da koy teg nee, kon lu neex nit ñi mën nañoo wax. Dégg nga, naan sàngaraat mu ne jaral na ko mu jaay ay pàkkam ngir naan sàngara ak guux kaasu sàngara rek. Wala timaaxu budut koon ak genn ku ga, maanaam xool ga, ila shurbi raaxin jëm ci naan am ñollu, lama baaxa lama kaana kon du nekk baaxa du di tudd famille sama gémmiñ bil mulaaxi ca way xoromu yooyee. Mu ne boo gisee ma def ñaan goo am solo googi di ko jàng ngeen dégg ngir mu mën leen a wattu ba keroog ngeen ñëw, loolu lépp bu fekkutoon ne sama xel daa nekk ci naan sàngara kon loolu lépp du ma ci fekk. Kon ba ngeen amul ku leen yóbbu damay toog bàyyi leen ngeen seen bopp rek, waaye du ma ci nekkante di jàng ay ñaan ak coono yooyu yëpp déedéet. Kon ab timaax mooy jël saa ba teg ko ci sàngara, mooy xemmem sàngara. Nee na bu du toon loolu kon du fi nekk di jàng ñaan yooyee. Wala kaana te kon du nekk saaxa di jiital dëhaa yi sama yeewu mag wëll arrifaaxa àndandooya li ardil iraq jëm ci suufa iraq bi xamli subax ci gàddu ay kurus. Mu ne bu du doon ak bëgg naan sàngara tamit kon du ma jëfandikoo samam xel ngir am ay àndandoo yoo xam ne ñoo ma ko leen bëgg ma di leen gunge ngir yóbbu jëm leen yóbbu iraq. Maanaam jël ga ma jël àndandoo yi gunge leen bañ àggee iraq, loolu lépp boo gisee ma def ko te def ko ci sama expérience ak di yore ay kurus di sëriñ sëriñ lu, loolu lépp lee rek moo taxoon dañ bëggoon a naan sàngara rek. Kon nag falaa taxdaban bul mer, wala tasxaban te bul coow, wala taatiban te bul yedd, fa uzri sama ngànt wadaxa leer na. Dana ginnaaw leeral naa la nag mbir yi, kon nag fii nga ma fekk li may def loolu moo ma taxoon a jóg man, kon bul ma fekk di ma yedd, kon lii bul jëru nga di ci mer, jëru nga fi indi ay coow, jëru nga di ma yedd, wax naa la sama biir leer. Wala taajaban bul yéem li cheikhin ñeel ak góor goo xam ne abban na sax na bi max nan ci ab saxuwaay ci ak kër axan na goo xam ne naat na wadanin ak lan ak i daamsaan tafaxa yoo xam ne rembet na. Bu fekk góor mu toog ci ak kër di noos teg ay sàngaraam, loolu nga di ko yéem naan kii magum jëm ma lu tax muy def lii nangam nangam, ndax Loola dafa neex rek, te lu neex moom ñëpp ko bëgg, góor ak màggat ñëpp ci yem. Te sax fa innal mudaama, naka ñoll mi sàngara si, tuqawwi day dëgëral al idaama yax yi, wa tashfi te day saafara asiqaama ragg ya, wa tanfi te day dàq ab taraxa njàqare la. Mu ne te sàngara bu dul lool nag daa am njariñ, ndax day dëgëral ay yax, te it bari na saafara yu muy faj, dégg nga, te it day tax doo ragal, maanaam ni ko kos ba naan sàngara amatul lu muy tiit ak yu mel noonu, ay xalaat yi àdduna ak yu mel noonu bari na ñu koy naan ngir lool sax. Wa asfa suruuri, te gën ngaa sellal mbég, maanaam mbég mu sell la lay jox. Isaa mal waquuru, ndeem wegaakon ba, amaata dindi na mooy dañal na sutuural xayaa mbalaanum kersa, waxtaraxa te mu sànni ko. Man nit ki bu demee ba jël nag li ko nit ñi di wega yu mel sànni ko ca àll ba, nee na li gën ci li koy jox mbég mu kawe daanaka mooy sàngara rek. Wa axlal xaraami, te gën ngaa neexu naqari cofeel, te gën ngaa neex ma naqaru cofeel mooy cofeel mbëggeel gi nit ki am, la koy neexal ba di ko neexal mooy sàngara. Nee na idal mustahaamu, ndeem ka ñu gëlëmal ab xolam, ki bëgg ba xamut fi muy taxaw, asaala dañal na iktitaamal hawa, nëbbu bànneex ba, waxtadaata mu gàccaal. Nit ki bu fekkee daa bëgg dara ba, wala mu bëgg jigéen wala lu mën a bëgg ba mënu ko wax ngir kersa, bu naan sàngara kersa gi day dem. Su ko defee nee na day daal di ubbi lépp nag, lépp lu boole lu mu bëgg dana ko wax, moo xam dana ko am wala lu ko am. Fa bux ko nag tuddal rek bi hawaaka ci sa bànneex li nga bëgg, wa bari ta nga seral xasaaka say baljat muy butit, fa zandu asaaka doju mbéyu sa njàqare, xat xadaxa kocceel na bii ci moom. Nit ki bu naanee sàngara ne lu ko neex lay wax, dégg nga. Kon nag nee na nga mën ngaa naan tàngal ci sa biir, ndax xanaa xamoo ne saw naqar sàngara si da koy dindi. Doju mbéy kocceel doju mbéy mu nu ko waxee bu njëkk ci lañ daa taale ba almet ak yi amagut. Am na aw xeetu xeer même Sénégal gi yëggut, am na xeetu ay kaas yoo xam ne ba masaan toj nii boo jëlee ñaari nga fénqale leen day génne sàngara, kii day génne sawara boo ci kosee nii day am na dafay doj yoo xam ne da koy def. Bu njëkk nag xeetu xeer yooyu dañ ko daan wut di ko taale, léegi boo ko fénqalee mu génne sawara nga taal, lu muy tekk mooy sa aajo faju na. Loolu la bëgg a mu ne nag maanaam naqar wi nga amoon ngir bëgg koo faj, nit kooku mu ne bu naanee sàngara rek aajom day faju. Mu ne fa zandu asaaka doju mbeeyu saw naqar day koccal, day tàkk, day dindi saw naqar mu dem. Wadaawi na nga saafara alkulooma jam-jam ya, wasalli ta nga ñori alhumuma yitte ya, bi bentil karum ci doomi raisin, te mooy la mooy sàngara, allati ba nga xam ne tuqtara def na ko fàggu. Mu ne bu fekkee da nga am ay mettit boo naanee sàngara mu wér, bu dee da nga am ay yitte yu bari boo ko naanee mu dem, doo ko xalaatati. Nee na kon nag yooyu yëpp na nga ko saafaraa ci sàngara. Wa xussa na nga jagleel al Abu al xabuuqa naanu marax ga wala naanu ngoon, bi saaxin ci aji màndal yasuuxu koo xam ne dana dàkku balaa al masuufi nattu kañu sopploo, ida ma tamaxa ndeem yëkkati na bëtam wala ndeem genniku na. Dégg nga, washaadin ak aji yëkkati aw way, yashiidu wala boog yushayidu la bi noonu, yushiidu kook dana sadd bi sawtin ci kàddu tamiidu goo xam ne dana jeng lëxoo ñeel ko jibaalul xadiidi montagne weñ ya, in sadaxa ndeem xar na. Nee na nag la ca gën mooy naanu ngoon, naanu jamonoy marax ak ngoon nga di ko naan. Nee na naan goog yi day dindi mboolem njàqare gi koo xam ne koo amoon sa xol. Dégg nga, bu fekkee njàqare li dafa ñëw fees sa bët, waaye nag nang ca boole ab waykat boo xam ne da ngay naan mu de la wayal kàddu gu neex goo xam ne waxuma la nit sax dana daanuloo nit, waaye montagne bu dëgër ba mel ne weñ sax kàddu gi mën na koo yëngal saa yu xaajoo, saa yu waxee rek. Waasi na nga moy, muy bul déglu an nasiha aji laabire ji allasi ja nga xam ne laa yubixu du daganal wisaalal maliixi jokk aji xoromu ja Isa ma sanaxa ndem gaar na. Kii ñëw nag nee woo dalay laabire naan la sàngara si baaxut dëgganut ak nangam, nee loolu jëru nga di ko bàyyi xel.
Bu ñëwee di wax rek isaa masanaxa ndeem gaar na. Nee na kooku bul ko bàyyi xel. Wajul na nga wëndeelu fil mihaali ci ay pexe, walaw bil muxaali ak doonte ci ay fen nga koy def, doonte ci ay fen la. Waa dax na nga bàyyi maa la nga xam yuqaal dees na ko wax, woos ta nga jël rek maa solaxa li yéwén. Nee na na ngay dox rek ci ay pexe ak doonte sax li ngay wax dëgg, da ngay wax lu dul dëgg ba am la nga bëgg, loolu bay ba loolu baax na. Nee na lépp loo jekku daal defal rek te bul bàyyi xel nag nit ñi li ñuy wax, commentaire nit ñi baax nag baaxut ak yooyu bu ko bàyyi xel, yow daal fexeel ba sa aajo fa rek. Wa faariq na nga tàqali koog abaaka sa baay bi la jur, idaama abaaka ndem bañ na la. Wa mudda na nga tàllal shibaaka sa mbaal, wa sitta nga rëbb man sanaa ku gaar. Dégg nga? Nee na képp koo xam ne mënta def ak yow nag na nga dem bàyyi ko ak doonte day sa baay sax, sa baay sax ba dee ba mënoo def ak moom bàyyi ko fa, ku mën a doon rek nga ne mënoo dem ba def ak moom daal bàyyi ko fa rek. Teyit foo toll del tàllal sax mbaal di rëbb rek, rab bu ñëw nga rëbb ko, muy nit koo mën a naxit bay boo nga nax ko rek, ndax nit ñi moom dañ leen di nax rek, boo ko naxut keneen da koy nax rek. Kon daal foo toll yoral sa fiir rek looy naxee nit ñi, nit ku ñëw daanu ci rek nga daal di jàpp. Wasaafi na nga sellalanteeg alxalila xarit ba, wan naa fi te nga sori albaxiila aji nay ja, wa awli te ngay méngale te ngay joxe aljamila lu rafet, wa waali te ngay toftale alminaxa mayya. Ne nag xarit bi nga xam ne dalaa jàppee ni sa bopp te du la nax, nu mu la jàppee nga jàppee ko noona. Ki nay moom nee na bu ko jegee fenn, dégg nga, del def lu rafet te may yi moom dee ko toftale, boo mayee tamit boo léegi del mayewaat. Xam nga lim digle lépp dara baaxu ci. Mu ne kon nag waluz na nga wéeru bil mataa bi ca tuub ga, amaama dahabi njëkk dem yowmal xiyaam. Ndax fa man daqa ku fëgg baaba karimin buntub aji tedd ju mel ne Yàlla wala wax Yàlla rek, fataxa mu daal di ubbi. Nee na caaxaan yi yëpp boo ko defee nag xam nga ne dara baaxu ci, da ngay góorgóorlu nag balaa dee ñëw rek nga gaaw tuub dellu ci Yàlla. Waaw, ndax suñu borom kat ku tedd la koo xam ne heure boo fëggee buntam mu ubbi la. Maa xam nag ndax kuy def caaxaan yi moom fan la la dee di gaar ba, maanaam dee moo xam nga nekkul lu ñuy waajal rek. Balus bil mataabi amaama zahabi, comme azahab moom xamoo kañ la, mën na la fekk ci digg dënd li, waaye loolu xeetu waxi waykat rek la.